Moustapha Sy, ku jubóo ak ku jubóowut ak
Naby Vision.
Tiwaawan, jubóo ak say mag, jubóo ak say doomu baay, jubóo ak say rakk, ñu baax ñi nekk Tiwaawan ñëpp, jubóo kenn. Boo ñu meree, ñu amuñu problème. Xanaa ñu baax ñi nekk Tiwaawan ñëpp, say kilifa, jubóo ak ñoom, yeneen ñu lu bon, teg seen der yi lu ñaaw. Ñun boo ñu meree, lu ñuy wàññi? Ah, ñun mënuñoo chantage. Ñun li nga bëgg doo ko am, li nga bëgg doo ko am. Élection nag yu ngi ñëw, nañ ci dem incha Allah. Député nga amoon doo ko amaat, boo nga xam loolu. Sëñ Moustapha Sy, yow sa bëgg-bëgg bu antu woon, président Sonko du nekk candidat. Loolu nga bëggoon. Da nga jàppoon ne Ousmane Sonko du nekk candidat, day ñëw jàppale la. Loolu nga njort woon, loolu nga bëggoon. Loolu la Sonko xam na ko, moo tax mu tànn Bassirou Diomaye. Loolu rek moo la métti. Wax yëpp loolu moo la métti.
Naby Vision.
Jàppoon nga ne Ousmane Sonko day ñëw jàppale le candidat boo xam ne amul sax 2 %, nga jéem a takkuwaat nii. Yow ko amul 2 %, na ngay na dem ci beneen élection. Ah, te député nga am nii, bu ñu demaatee beneen élection doo ko am. Kon nag da ngaa war a nopp. Lu nit ñi fi lay xaar mooy nga gën leen ci diine, loolu la ñuy xaar. Su wax yëpp mën naa ñàkk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Patriote, nuyu nañu leen, ziar leen bu baax, di leen jox seen wàccuwaay fa ngeen nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Sama kàddu yi maa nga jëmale ci Serigne Moustapha Sy, wax ji mu wax jëmale ko ci président Ousmane Sonko. Waaye nag dama koy waxuma ci cadre Serigne Moustapha en tant que nitu diine, Serigne Moustapha en tant que homme de politique, nekk politicien. Waxam ji nag, man ni ma ko jàngate, dama ko xool ci ñaari angle.
Naby Vision.
Benn bu njëkk bi, dafa am loo xam ne daf ko wax, mu nekk loo xam ne diggante entre moom la ak président Ousmane Sonko, muy seen diggante, seen relation. Relation boobu nag, ba muy tàmbali, man yàgguma, fekkewuma, mënuma ci wax lu bari. Mooy lu tax demu fa ak li Sénégal yëpp di bàyyi xel lan moo dox seen diggante. Ndax bi Ousmane Sonko nekk premier ministre ba léegi demu fa, te relation boobu di gis ñu entre ñoom ñaar muy dox comme ni nga xamoon avant. Lan moo ko waral nag, man xaw ma. Mais angle bi ma gën a bëgg a waxee mooy ci cadre politique, ndax si Moussa dafa wax ñaari wax yoo xam ne benn day dugg ci politique. Benn bi dugg ci politique, mbokk yi, mooy li mu wax jëmale ko ci Ousmane Sonko ci législatif yi di ñëw, li mu wax tamit ci wàllu ignoré bi, ak li mu wax ci Bassirou Diomaye Faye. Mbokk yi, Sëñ Moustapha day politique, day cokkaas rek ci wàllu politique. Mais nag penc mi moom, réalité yi xew ci biir réew mi, xam nañ kan moo gën a nekk actif diggante entre Sëñ Moustapha ak Ousmane Sonko ci wàllu politique.
Naby Vision.
2019, Ousmane Sonko moo jëloon troisième. Ana booba parti bi di parti PUR, Sëñ Moustapha nekk ci bopp ba, waaye nag Youm jiite woon ko, Cheikh Tidiane Youm. Président Ousmane Sonko muy président parti Pastef, booba 15 % la amoon. Sëñ Moustapha Sy, parti PUR, moo jëloon quatrième, moo jëloon quatrième, am 5 %, soit su ma jumut, passé wuroon foofu daal. Élection présidentielle yi jàll, Ousmane Sonko demul de, mais dafay yabal candidat ku mu tànnal boppam, gis mu doy ko, muy président Bassirou Diomaye Faye. Mu ñëw nekk en tête, am 54 %. Wa dellu leen lan la PUR am. PUR mi ngi am 3 %, mooy 120 nangam mille voix la am, 100 000 ak lu topp, 3 % la am.
Naby Vision.
Candidat Bassirou Diomaye Faye am 54 %, mooy 2 millions et quelques. Dama ne loolu ci terrain bi li mu wone mooy Sonko neexut a tëkkaleeg Cheikh Moustapha ci politique. Kon su fekkente ne yaa ngi koy tëkku ci, yaa ngi koy bàkk, yaa ngi bàkk sa bopp, yaa ngi koy xaar ci élection yi di ñëw.
Jàpp naa ne sëñ Moustapha, ñi nga fi tudd, ñi nga jot a tudd mooy Barthélémy Dias ak ñenn ñi nga tuddut, nga xam ne bu ñu ñëwoon allié ak yow, nga ànd ak ñoom force boobu. Demal ci élection présidentielle, Ousmane Sonko jiite wuloon liste bi ba pare boole ceeg ñooñu ñëpp boole woon, ñoom lañu am matul 15 %. Ousmane Sonko amoon 2019. Kon loolu réalité penc mi wane na ko. Kon Cheikh Moustapha, ñu ngi lay xaar, di xaar sa candidat, di xaar sa coalition. Incha Allah taala da nga fekk patriote yi. Bi ñu des nag, mbokk yi, ñu bàyyi xel ne ñun Ousmane Sonko ak sëñ Moustapha Sy, ñaari ñëpp ñoom ay citoyen lañ, ci réew mi la ñu dëkk.
Naby Vision.
Nañu leen wormaal ñoom ñaar ñëpp. Bu nit waxee dal ci kaw Ousmane Sonko, buñ koy toon nañ ko toon ci respect. Bu ñu dalee ci kaw kilifa tim, buñ koy toon nañ ko toon ci respect. Ñoo xam ne réew mi ñoo ko bokk, ñoom ñaar ñëpp ay citoyen lañ, amal na njëriñ réew mi, ndax ku nekk yaa ngi xool la nga man ci participation ci sa réew, ci jamono yi Yàlla maye nga man ko, nga di ko def. Mbokk yi, ci Moustapha Sy, buñ bëggee xam dëgg-dëgg, dañuy dellu ci waxu Aïda Mbodj bi ko ki nekk TFM dalalee, mooy Pape Ngagne Ndiaye. Bi mu ko dalalee, maanaam émission Faram Facce bi am àllarba, dalal na ko fi. Aïda Mbodj waxoon na fi lu am solo ci diggante la sëñ Moustapha waxoon président Ousmane Sonko, am na lu mu ci doon expliqué. Discipline boobu mu àndaloon nag, nañ ko ànd. Li politique la, day jeex, day jàll. Ñoo faroon démb, présidentielle tàqal na leen, ëllëg mën nañoo àndaat. Mais nag man li ma munta nangul kenn moom mooy Ousmane Sonko daa war a ñëw ci man, damaa war a seet si. Loolu jàpp naa ne moom loolu ñun war nañ ko dépassé. Bi ci des si mooy Man nangul ma benn patriote mu jàpp ne Ousmane Sonko ñii dañ ko doon xeex démb, ñii ñoo ko doon xeex, ñii xeexuñu ko woon, ñii dañ ko farloon.
Naby Vision.
Ousmane Sonko premier ministre Sénégal gi yëpp la, président Bassirou Diomaye Faye président tous les Sénégalais la. Ñoom loolu du ñu am xàjj ak seen. Loolu ñoom sax bu ñu ko doon def, ñun ñoo leen ci war a corriger. Ñoom bu ñu doon xool di farfarloo jëm ci kii ak kaa, wala ñu seetee kii ak kaa, ndax ñëpp ay citoyen lañ. Te nag nga xam ak nga ñàkk xam, ku ne sa dërëm mi ngi dugg ci biir gafak ak nguur gi, gafak ak nguur gi, mu feeñ ak mu ñàkk feeñ. Kon kooku président bi ko yilif, bu ko nangu ak bu ko nanguut, da ko war a yilif. Tatim ñoom dañoo ñëw pour boole Sénégalais yëpp, kon waruñoo dox ci luy xaajale lenn ak lenn. Kon maa ngi jàpp ne ñaar ñii mooy kenn warut a jàpp ne président Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Faye ñi ñu doon xeex démb waruñu dem ci ñoom, waaye gis ngeen ni ñu doon xañee ay àq yu ñu amoon. Loolu seen jikko la. Li Ousmane Sonko nag war a yore mooy tëddee njaaxaanaay bu nekkee njiitum réew moo xam ne si dañ ko woo tabb.
Naby Vision.
Loolu sunu alal la yor, ñun réew mi yëpp ñoo ko bokk, citoyen ay citoyen lañ. Nañu bàyyi moo yooyu ñu utilisé woo. Ousmane Sonko président parti Pastef, mais nag mooy premier ministre Sénégalais yëpp, moo jiite gouvernement bi. Kon lépp fépp foo xam ne si ab noonu dafa dëkk sax, war na faa dem ba mu def ko ab soppeem, ndax moo taxaw fii ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy royukaayam ci politique. Te politique nag du daal lu dul defar penc mi, defar penc mi. Kon penc mi nga ko bëgg a jagal, il faut que nga fexe ba ànd ak ñëpp. Am maa nag di dox si diggante moom ak sëñ Moustapha ba demu fa, war na faa dem, waru faa dem. Sëñ Moustapha dafa wax lu mat a bàyyi xel ci biir waxam ji. Am na ay ndaw yu ñuy wax naan Sonko leen fi yabal, mu bëgg mu recevoir leen, nangu leen recevoir. Kon la xew ci seen biir loolu moom faw man bala maa jàpp ne war naa cee mën a wax dox ci xóot, mooy ma dégg Ousmane Sonko wax comme ni sëñ Moussa waxee, ma doog analyse ñaari wax yi nag, doo ko xool ba xam dëgg-dëgg lan moo xew.
Naby Vision.
Lan moo xew. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.